Si nag ci seen émission Penco, nu koy defee suba su nekk bu waxtu wi jotee. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdoulaye Diop moom fare ci machine bi, ànd ak Maysa Mbaye ci xarala gi. Ñu fas yéene tàmbali waxtaan wi ak docteur Ousmane Gueye, toftalu ci moom professeur Daouda Ndiaye, ñaar ñi ñuy faral di waxtaanal wala boog di àndal bu leen di jotee. Docteur Ousmane Gueye mu ngi si ligne bi. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf docteur. Docteur, li ñuy tàmbalee rek mooy prise en charge wu cas grave yi ci feebar bi, ndaxte mu ngi commencé indi ay inquiétude ci askan wi, gannaaw ba ñu bëri ci ñoom nemmeekoo ne dafa am ay manquement ci yenn structure sanitaire yi ak it ci CTE yi. Loolu moom muy loo seetlu la wala?
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Da nga may d'abord ma nuyu sa auditeurs yi ak auditrices yi, nuyu professeur Daouda, mais aussi di yeggee vraiment ma njaal Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale, ci mbokk yi ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Surtout fan yi gis nañ ni vraiment tar na lool. Et voilà, mu ngi présenter condoléances am à toute la population sénégalaise surtout, mais di massawu, di dooleel aussi personnel de santé. Am nañ ñi ci ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di massawu au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale, mais aussi di leen encourager, di leen féliciter seen taxawaay. Vraiment loolu lu am solo la te jar na saa su ne ñi bamtuwaat ko di ko wax pour nit ñi xam ne vraiment ministère de la Santé fàttewu leen. Ministère de la Santé mu ngi ànd ak ñoom, xam ne ci luñ ne xam nañ métti na, mais ils ont tout l'accompagnement ak le soutien du ministre de la Santé et de l'Action sociale. Loolu boo loolu weesoo, ñu wax ni problème cas grave yi, defe naa loo xam ni kenn mësu ko nëbb. Dañu amoon benn logique boo xam ni defe naa kenn mënu koo naatable. Waxoon nañu saa yu ñu amee lim buy yokku, c'est-à-dire le nombre de cas su commencé di yokku rek tout le temps, nombre de cas graves di yokku. Bu nombre de cas graves yi di yokku, am décès di yokku, mais aussi prise en charge au niveau des réanimation mun na am jafe-jafe. Mun na am jafe-jafe. Loolu logique la. Donc loolu mooy wane ni tey jii boo planifié woon ne am naa 100 lits de réanimation, am naa 100 lits de réanimation, nga daan daw ak 50 cas grave, di daw ak 50 cas grave, xam nga yaa ngi gérer bu baax. Nga jékki-jékki rek commencé waat am 80 cas grave. Xam nga yaa ngi vivre tension, yaa ngi vivre tension. Tension yooyu nag kenn mënu ko weddi. Tension yi am na dans toutes les salles de réanimation, au niveau de tous les CTE am na. Mais heureusement que li may wax nii lu leer lay wax te loo xam ne dama ko dund. Heureusement semaine bi yëpp kenn toogul. Direction générale des établissements de santé, ci instruction ministre de la Santé et de l'Action sociale, dafa convoqué ay réunion ba week-end bi, samedi, dimanche yëpp. Ku ne hôpital bu ne nga xool nan ngay def ba yokk, nan ngay def ba yokk sa capacité d'accueil, surtout au niveau de la réanimation. Ba ñoo xam ne tey jii amuñu woon, ñu ngi nii di leen placer ay lits de réanimation ak jumtukaay mu war a àndal yëpp pour ñu mën a jël en charge les cas graves. Ce qui veut dire que y a la tension, c'est vrai, mais ñi ngi góorgóorlu xool nan la ñuy def ba juguler ko de telle sorte que du ñu déborder. Mais li ñuy ñaan nag, Barthélémy, li am solo dëgg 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 mooy bu ñu ne bëgguñu am cas grave, dañu naan bëgguñu ñii ñi contaminé wu mu yokku. Bu ñu ne bëgguñu nii ñi contaminé wu mu yokku, moom mooy dañu war a wax ne Sénégalais yi nañu gën a góorgóorlu takk seen masque, nañu gën a góorgóorlu raxasu, nañu gën a góorgóorlu dandante, ñi limiter rassemblement ak déplacement yi. Mais aussi nañu dem au niveau des vaccinodromes, c'est-à-dire des points de prestation yi fu ñuy defee vaccin yi, ñu dem foofu ñu vacciné wu. Parce que vaccin bi ak nu mu mën demee, même bu fekkee aaru la à 100 %, ñu ne yow doo boo vacciné wu doomu jàngoro mën nga.
Vaccin buy aaraate à 100 % sax moom gisaguma ko sax di.
Amul fenn, amul fenn. Moom moo tax léeg-léeg man damay reetaan ma déggee yenn yi, parce que bu ñu la nee vaccin bi efficace na à 95 %, donc am na 5 % yoo xam ni man mun naa ci bokk, keneen mun na ci bokk. Du efficace ci ñooñu. Loolu benn la. Mais deuxièmement, nee nañ la boo vacciné wu dina la aar ci forme grave yi, te gis nañ forme grave yi moom mooy yóbbaate di ci ëpp. Donc vaccin bi am na solo. Nañ ñaan Sénégalais yi, gis naa fan yi ñëpp ñi ngi def di dem di vacciné wu, nañ ko continuer. Ñaan nag état gën a continuer ci approvisionnement bi, gën a góorgóorlu bañ a am rupture de dose.
Nit ñi continuer di vacciner wu. Bu ñu ko defee, boole ci ak les gestes barrières, wax dëgg Yàlla, Yàlla mën nañoo jàppale, parce que mbir mi métti na fi mu ne nii, métti na trop trop. Ku ko waxul nag, da ngay wax lu la neex.
Da ngay wax lu la neex.
Métti na.
Mais léegi wax nga que boobaak léegi autorité yaa ngi nas pexe ngir yokk capacité litière structure sanitaire yi. Mais beneen seetlu bi mooy oxygène bi, parce que oxygène bi mooy la cas grave yi nga xamante ni ñoo nekk ci CTE yi gën soxla pour mun a gën a mun a jàmmarloog virus bi. Oxygène boobule am na ci ay CTE yoo xam ne dafa manqué.
Non, du manqué, c'est-à-dire débit bi, xam nga, oxygène am na, mais lii demande bu ëppee doole, lii ñëw du doy. Loolu moo waral jéem muy Direction de l'infrastructure et des équipements et de la maintenance contractualiser ak yeneen kër yi nekk fii Ndakaaru, maanaam daf ma publicité ay Carrefour, ay Air Liquide, ay ñooñu ñi ñuy approvisionné pour dimbali suñu centrale yooyu. Mais tey jii boo jëlee hôpitaux Sénégal yëpp, pratiquement boo ci jël am na centrale oxygène, am na centrale am boo xam ne mu ngi fournir boppam kii. Maintenant bu fekkee demande bi toll na foo xam ni sóoruñu koon, ñun dañ doon calculer cinq personnes, nga xëy nga ñëw gis demande pour 20 personnes, xam nga débit bi day wàññeeku. Donc il faut nga am renforcement.
Mais loolu tamit gu docteur, loolu tamit est-ce que mënu leen ko woon prévoir? Parce que dañuy wax naan gouverner c'est prévoir. Bi ñu bu ñu xamee ne troisième vague bi dugg na, am doole nu muy doxee, cas yi di yokku, est-ce que mënu leen woon anticiper ci loolu au lieu que mu ñëw di leen bett?
Gis nga Barthélémy, su ma la waxee dëgg, bu fekkoon prévoir ñu woon, leneen la ñuy wax, musiba lay doon. Lii ñu am nii tey, c'est parce que quelque part on a pris les devants ne il faut ñi monter ay centrale fépp. Ku amutoon centrale, ñi defaral la, monter la centrale. Ku placé site nga am ay yeneen capacité, ñi def lu ñuy wax extension du réseau d'oxygène. Gis nga loolu buñ ko defutoon, wax dëgg Yàlla, leneen la ñuy wax tey. Mais c'est parce que quelque part le ministère a pris les devants avant ñuy dugg ci troisième vague bi, ñu installé ay centrale.
Fi léegi fan am na yeneen centrale yu war a ñëw.
Voilà, moom laa bëggoon ne ñi defaat commande de 32 centrales yi war a ñëw dans la semaine probablement. Bu ñëwee, ñi renforcer ñi amoon centrale ba pare, mais defaat encore ci ñoo xam ne amuñu woon centrale, ñi defaral. Mais tey boo demee ba ci centre de santé sax, ñu ngi leen di defaral extension oxygène. Ça veut dire que vraiment, wax dëgg Yàlla, nit ñaa ngi def effort yu am solo. Effort yooyu nag, il faut mu ànd ak waa góor. Waa góor googu nag, ñun li ñu bëgg du question ñi ñi tàccul ñu ak yooyu. Mais déedéet, nañoo sàmmonte ak li ñu leen wax, nañ takk masque. Ñun bu ñu gisee ñëpp takk masque, bu ñu gisee ñëpp di raxasu, bu ñu gisee nit ñi di dandante, ñu gis nit ñi di vacciné wu, wax dëgg Yàlla, loolu rek motivation bu am solo la ci personnel de santé.
Ah waaw, motivation la de, motivation la de, docteur. Motivation la de, docteur. Waaw, waaye nag waaw góor mënagul am de.
Waaw, xam nga waa góor boobu.
Wax dëgg neex Yàlla, jàmbaar lañu nag ñiy yëngu ci wàllum structure, ñiy faj, jàmbaar lañu. Wax dëgg neex Yàlla, waaye nag mbir mi dafa mujj ëlëm ñëpp.
Waaw, métti na trop, mais moo tax nag gis nga nit bu taxawee ci xare muy ñefe, même bu fekkee métti na, yow ne ko góorgóorlu rek, waa góor. Boo ko waxee loolu, day gën a continuer, day gën a, parce que xam nga le médecin qui est là, l'infirmier qui est là, sage-femme yoo xam ne mu ngi fi tey, bu liggéey 24 heures, reposé wu même pas 12 heures temps, mu dellu soit liggéey. Ah, wax dëgg Yàlla, kooku nag war nañ ko wax waa góor.
Moo tax ma ne ay jàmbaar lañu, wax dëgg neex Yàlla, war nañ leen delloo njukkal.
Ay jàmbaar lañu. Moo tax ministre de la santé chaque fois nee nañu bu ngeen jëlee micro, comme mënumaa nekk heure bu ne di wax, bu ngeen jëlee micro wax leen maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi leen di remercier, di leen encourager, gis naa ni ñu taxawee. Et donc loolu lu am solo la, te dañuy ñaan Yàlla Sénégalais yi yëpp jàpp ci loolu, encourager le personnel médical et paramédical, parce que li ñuy def liggéey bu am solo la. Mais Barthélémy, moi je reviens toujours en disant que tey jii bu ñu buggul am augmentation du nombre de cas graves, war nañu war a góorgóorlu bañ a am une augmentation du nombre de cas positifs. Pour bañ a am augmentation du nombre de cas positifs, moom mooy respect des gestes barrières ak la vaccination.
Ak la vaccination, d'accord. Docteur, léegi yow yaa jiite hôpital Pikine, non?
Waaw.
Foofu ça va, paj mi foofu c'est ça va, ni ngeen di jëlee en charge les malades là?
Waaw, alhamdulilah, ñi ngi, xam nga Pikine amutoon CTE, zone tampon la amoon. Mais bi troisième vague bi ñëwee, ministre de la santé dafa ne il faut ñu mettre en place benn CTE. Loolu moo tax ñu def site bi. Actuellement ñi ngi def extension oxygène bi, mais am nañu site boo xam ne 9 lits la, mais dinañ ko ba 12 lits, dinañ fa def 4 à 5 lits de réanimation, mais yeneen lal yi ci des yëpp dina nekk lal yoo xam ne day ànd ak oxygène, de telle sorte que on peut prendre en charge Les cas graves et les cas sévères.
D'accord, zone tampon yooyu nga junj léegi, bari na ci ñoom yoo xam ne la fa manqué bari na de.
Waaw, xam nga matal moom suñu borom rek ko mën.
Waaw, waaye nag docteur, bu manqué yi buggee bari nag moom.
Mais Barthélemy, boo xoolee, man xam nga looy gis lu ne rek dafay am repère. Da nga naan daaw point bi lañ nekkoon, ren point bi lañ nekk. Est-ce que am na amélioration? Loolu boo ko defee rek di nga xam ne wax dëgg Yàlla am na amélioration. Naam, des na, ñu ngi ci ba léegi, mais li ñu am ci acquisition en termes d'équipement médical, en termes d'équipement de prise en charge des concitoyens sénégalais, wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ vraiment c'est un bond considérable que le ministère de la Santé a eu à faire. Donc loolu vraiment wax ko sax dafay mel ni redondance la rek, mais certes zone tampon yi am na difficulté, mais wax dëgg Yàlla am na amélioration considérable. Tey jii boo demee Yëmbal par exemple, demal centre de santé Yëmbal. Mais centre de santé Yëmbal, près de 19 lits yëpp ak oxygène, macha Allah, alors que centre de santé daawuloon am yooyu. Nga beneen nga dem Philippe Maguilen, nga dem Nabil Choucair, ainsi de suite. Tout ça, c'est des zones tampons yoo xam ne tey jii ñi ngi jël en charge vraiment des cas symptomatiques yoo xam ne Covid 19 la, même bu fekkee du ay cas grave, ay cas sévère, mais ñi ngi jël ay cas en attendant ñi def régulation pour mun leen yóbbu bu fekkee seen cas dafa aggravé.
Dafa aggravé.
Yóbbu ci yeneen CTE yi. Donc vraiment il y a vraiment des progrès au niveau de ces zones tampons.
D'accord docteur, léegi nag dama bëggoon laaj ñi nga xamante ni dañoo waroon a jël deuxième dose AstraZeneca. Xam ba ñu jëlee seen première dose bi yàgg na. Ñooy nekk di xaar deuxième dose bi. Loolu moom du am effet ci première dose bi, du tax deuxième dose bi, première dose bi effet ba mu waroon am mu ñàkk ko?
Non, xam nga defe naa docteur Badiane toog na ci plateau yi bare expliqué ko. Expliqué ko, deuxième dose c'est pour booster li fi nekkoon, ah, mais mënul indi beneen effet néfaste par rapport ak yéexaay bi. Mais yéexaay bi aussi du yéexaay à l'infini. Du yéexaay à l'infini, dafa am app. Àgguñu ci app boobu. État mu ngi def kent lay kattanam pour AstraZeneca. Xam nga le 29 passé lañ ñu waxoon ne dina ñëw. Malheureusement moo am quelques difficultés, mais je crois que ci biir semaine bi wala au plus tard semaine prochaine dinañ am ay doses AstraZeneca, de telle sorte que ñi jëloon seen première dose, ñi mën a jël seen deuxième dose.
Maanaam daal lu mu yàgg-yàgg du ci dara.
Non, amul problème, amul problème. Dëgg Yàlla amul problème.
D'accord.
Waaw.
D'accord, docteur Ousmane Gueye, nu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf, ñu yendoog jàmm. Docteur Ousmane Gueye, njiital hôpital bu Pikine. Professeur Daouda Ndiaye mu ngi ci ligne bi, professeur.
Barthélémy.
Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Ndiaye.
Sant Yàlla, Barthélémy.
Ndiaye, jàmm rek kay. Aha, professeur, mbir mi doy na waar de.
Waaw, macha Allah, di d'abord nuyu sa mbokk auditeurs yëpp ñuy déglu yi. Di nuyu docteur Ousmane bi génn également, di ziar El Hadj Assane. Waaw, dëgg la Bart, biir bi doy na waar boo xoolee, parce que jot naa dégg sax Ousmane bu muy wax di jaale nit yi. Boo xoolee fan yi li fi faatu, nga xam ne doy na waar. Donc ñu ci mastawu ñëpp, di ci jaar ñëpp. Di également di wax ne yaa li xew mooy mbas bi moom dugg na, toog dugg na complètement, te je pense que mi ngi, su ma newul mi ngi ci kër yëpp, mi ngi ci koñ yëpp. Donc ñu gën a farlu rek ci prévention bi. Mais également ñu gën a bàyyi xel lépp loo xam ne nit yëg na ko ci yaramam, loo xam ne daawu ko yëg te amul dara lu yaakaar ne beneen feebar la boo xam ne burul lu. Donc bu xelam nekkee ci lu wàllu mbas wala loo xam ne moom daal na ko yëgu ko rek. Li ci gën a am solo également mooy li ñaan di tubaab naan recherche de soins le plus rapidement possible, parce que loolu dina aar doomu aadama bi ba tax en tout cas dans pronostic vital bi nga xam ne war nañ ko engagé mooy ba bakkanam war cee mën na xaj plus mu gën a gaaw. Foofu les heures vont compter, heures yi dañuy compter, même parfois même minutes yi dañuy compter. Loo ci mën a gaaw wàllu ut wàllu.
Mooy prise en charge précoce bi.
Prise en charge précoce bi. Gis nga fi mu toll nii Bart, loolu mooy principal loo xam ne war nañ ci gën a pousse nit yi. Au delà de takk leen masque yi, te prise en charge précoce bi mooy li nga xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Koo gis mu nekk.
Rawatina nag ci réew moo xam ne Sénégal daanaka ñi fiy sooxee feebar dañoo bëri de, dara da lay dal ngay naan ak xëy na dana jàll, 2 fan 3 fan demul, nga toog rek.
Tout à fait, te loolu te d'abord tey C'est là mu ngi déjà Ousmane, dégg naa mu koy wax, ñëpp xam nañ ne hôpitaux yi ñu ngi def lañu man lépp. Ah, loolu c'est donc ñuy wax tout une fois képp ku nekk ci hôpital di fa liggéey, ci kaw ba ci suuf, ñu ngi lay jaajëfal di la mastawu. Loolu mooy kii.
Loolu moom dëgg la, ndax wax dëgg neex Yàlla, ni cas positif yi di ñëwee nii moom, gëmuma ne am na structure bu ko attan de. Xanaa kay dañ ciy.
Sénégal attanu ko. Loolu moom sa situation boobu lañ toll. Et comme ni ñu ko waxee semaine passée, dafa nekk loo xam ne dem na tey, quelle que soit sa force naam, il faut que encore une fois, comme je le dis, il faut toujours se préparer. Tey même bu ñaanu moo ko Yàlla, même bu vague bi jeexoon, lépp lu ñu mën a def pour maintenir le système fu mu toll nii. Mooy c'était lu ñu mën a def pour encore yokk les capacités, buñ ci def, parce que lu jeexagul, xamuloo foo jëm, da nga koy préparer pour que balaa muy ñëw di song rek fekk daaneel nañ ko. Donc c'est pourquoi également ku nekk nga dina nga jàpp ne sa kër hôpital la. Li tax ma ne sa kër hôpital la mooy laajteel même loo xam ne lew mu lépp loo mën a def pour que ki nekk sa kër du am tolof tolof ci feebaram, def ko. Mooy lan? Mooy fexeel ba loo mën a rapidement nga wuti soin, def ko. Loo bul taayee laajte ba am ñu ne la lii mooy médicament, parce que tey am na ñoo xam ne ci biir kër yi la ñuy fajoo. Donc loo bul foo mën a loo mën a laajteel, laajte ko ba ñu wax la lu wóor. Te boo koy laajtee également, dañu koy répéter, Bart, parce que c'est important. Mu leer na ne ñi la ko jox kër docteur la ñu te ah waaw, bu ñu nekkee kër docteur rek, c'est xam nga comme kër docteur moom très souvent yàgg nañ jël en charge des malades bu fekkee ne tension am na au niveau des hôpitaux. Donc li ñu lay wax leer na, nga bañ a nekk sa faju bopp rek mooy ah man naa jënd médicament bi, naa jënd aspirine bi, naa jënd leneen. Déedéet, laajteel ki nga xam ne xam wala nga ne dégg naa ne.
Et puis sax, professeur, am na ñoo xamante ni par exemple da ngay gis benn malade di fajoo këram, ñu jox ko traitement, mu suivre ko ba wér. Bu gisee beneen malade, day yaakaar ne la ko faj mën war na ko mën a faj, mu ne ko lii ak lii di laa jëndoon. Kooku dem jëndi sans pour autant mu waxtaan ceeg docteur. Te xam nga nit ñi, organisme yi du ñu benn. Xëy na yow mi nga xamante ne jël nga loolu ba wér, ka nga koy digal am na ci moom feebar boo xamante ne xamoo ko, ump na la.
Jërëjëf Bart. Non, ça c'est surtout deux choses nga laa ci insister sur ce plan. Mooy ñàkkul ne moom ñu ci bari moom ñàkk xam la, dañoo xamul rek moo tax. Waaye dafa am deux dangers yu ci nekk. Li tax nga may insister ci loolu, parce que effectivement parfois yaakaar nga ne même symptôme bi la, kii lee ko daloon, kon jëlal lii, alors que en réalité yow xamuloo ki nga naan jëlal lan moo nekk ci suuf li feeñ. Li feeñ nga gis rek, mais comme doo docteur wala c'est-à-dire que même infirmier sax parfois mun nañ ñoom sax aujourd'hui dañuy def yenn prise en charge yi. Donc mooy bu ma nee boo dul fajkat, xamuloo investigation yi ngay def, saytu yi ngay def ba xam ci lan moo nekk ci suuf feebar boobu nga li nga symptômes yooyu nga gis. Donc beneen affaire bi mooy est-ce que kooku, même bu fekkee ne même symptômes yi la, même kii yi la, mandarga yi, est-ce que yaramam attan na médicament boobu? Parce que du li ki la mën a jël rek ki la, ce qui fait que kër docteur dafa am ñaari façon garab. Même garab gi mën na faj, mais duñu bokk bindu, duñu bokk origine, duñu bokk dara, mais ñoo bokk même faj bi. Li tax loolu am mooy que bu fekkente ne bii baaxul sa yaram, ñu jox la beneen, mën na am ñetti ba ñeenti xeetu garab yoo xam ne même effet bi la, mais bu ñu bokk ak nit ñi. Beneen bi mooy également jamono ji également lu ñu mën a moytu garabu mbedd yi nañ ko moytu. Parce que c'est extrêmement important. Yàgg nañ ko moytu, on le rappelle également, mooy su ma nee ci biir hôpital bi la, hôpital garab bu nga xam ne du garab boo xam ne dañ ko jàllee ci yoon wala ñu ne lii moo koy jël, nga jëlee ko pharmacie, duñu la ko jëlloo wala ci hôpital. Donc jamono ji également loolu la, lépp lu garab boo xam ne ci biir, même bu dee dañ koy jënd ko pharmacie bi wala demal ci hôpital ba ñu jox, parce que buñ ko defulee rek ñu bari tey gëm naa ne garab yi du ma ne ñooy fa ñu ngi leen di sonal, mais mu ngi leen di indi ay jafe-jafe ci lu bari par rapport ak lu mel noonu.
D'accord docteur, am na ku may laaj fii di nee na ndax jigéen ñi nga xam jigéen wërul yi wala boog ñiy nempal sax, ñu gën ko yaatal foofu, est-ce que ñoom mën nañ vacciner wu?
Waaw, loolu gis nga li ñu naan ñi yor affaire soxna yi, jigéenu wérul yi, ji wax ji faj soxna yi, ñu mooy gynécologue yi. Jot nañ ci, en tout cas gis def nañ ci ñoom benn bataaxal. Te de bataaxal boobu ma gis te loolu la tey ñu bëri doon xaar te ñu koy rafetlu bu baax a baax également. Comme ni ko ñeneen ñi defee ci bataaxal. Xam nga dañoo allier prudence ak utilité. Mooy lan? Dañoo njëkk xool ne lan la données yi au plan mondial joxe tey aujourd'hui au plan mondial ci wàllu vaccin yi ak jigéen wérul ba ñu nàmpal ñi. Ñu gis ne comme globalement li xew ci àdduna mooy gisaguñ daal loo xam ne am na jafe-jafe yu bari ci loolu. Donc Pour ñu, parce que comme tey fu mu toll nii, l'avantage, préoccupation mooy aar nit ki. Waaye aussi xam nga jigéen wéru dafay lu sensible, aar ko ba te mais am na lu mu àndal loo xam ne aussi kooku il faut ñu aar ko. Donc te mën na.
Maanaam daal gynécologue bi koy suivre daal war na ko ci mën a wax lu leer.
Voilà, maintenant liñ ci am ci information ñun, liñ ci am mooy d'abord ku xam ne wér na, woo sa gynécologue mu wax la. Loolu mooy première préoccupation bi. Deuxième bi, pour dalal xel ñenn ñi ñu bari yooyu ci loolu, études yi ñu wane daal, gars yi gisaguñ ci problème. Maintenant moom ci li ñu ci xam, li ñu ci liir ñun, parce que duñu gynécologue, mais gis nañu rapport yi. Dañ ne woon au moins premier semestre bi gars yi moytu ko, mooy 3 weer yu njëkk yi gars yi moytu ko. Balaa ñu, parce que xamuñu luy xew te ba léegi, parce que quoi qu'on dise, même ñun ñi nga xam ne dara, c'est-à-dire que ñun doomu aadama ñëpp, réalité bi mooy nit ñaa ngi def essais vaccinaux yi. De temps en temps nga dégg ñu ne la vaccin bi indi lii problème, donc nañ arrêté wala nañ def lii. Donc mais li ci am mooy ñoom ñu ngi koy jël comme globalement ñu bari. Mais encore une fois j'insiste, ku ci nekk am nga gynécologue wala am nga sa sage-femme. Wool sa sage-femme. Comme ni ma ne, bul jël garab boo xam ne waxuloo kër docteur, waxuloo docteur. Boo ku ci nekk am nga gynécologue wala am nga ku lay faj. Même boo amul sage-femme, kooku am na ku nekk kooku xam ne sa bu dee matron ba la xam na sage-femme bi wala kii la, nga woo leen, ñoom dinañ la ci wax lu leer, parce que ñoom ñoo mën a xam foo toll. Ñoo xam ban maladie nga am boo xam ne mën na ànd ak vaccin wala ak vaccination. Parce que du wàllu Covid kese, vaccination d'une manière générale dafa am ay principe de vaccination. Donc lu ci mënti am, boo laajee si vaccination gynécologue wala ki lay faj en tant que jigéenu wérul moom wala kii nàmpal moom, dina la exactement lii ak lii, wala mën na la jëlal jëlal. D'ailleurs dem nañu ba expliquer nag sax genre vaccin bi nga war a jël, ñoom ñi nga xam ne moom la ñuy recommandé. Du ma ci ñëw parce que je veux pas faire la différence entre les vaccins, mais dem nañu ba recommandé ban type de vaccin nga moom la ñu gën a yaakaar ne moom moo gën a mooy risque. Donc encore une fois, woo nañu woo seen gynécologue, ñu wax leen ci lu leer loo xam ne bu ëllëg amee lu mën a am, ñoom ñoo lay suivre. Donc soo xam ne moo lay suivre nag, moo naan la jëlal lii pour nga xam. Te bi may daanele foofu mooy gynécologue bu lay suivre, lépp looy jël ci wàllu faj, bala nga ko def da nga koy woo, même bu dul Covid bi, da nga koy woo mu wax la ne dafa lii, dafa lële.
Absolument, d'accord. Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Barthélémy, maa ngi gërëm ñëpp di également ci par rapport au deuxième vaccin dose bi ngay wax rek, ma intervenir ci rapidement.
Waaw.
C'est vrai que préoccupation ñu bari la.
Comme mooy Astra bi.
Waaw, d'une manière générale, même muy Astra, mooy Sinopharm, yëpp ay deux doses la. Mooy dëgg la, li gën mooy nga am ñaar yëpp, te loolu la loo ñi ko defar, loolu la ñu wax. L'essentiel mooy ñu xam ne première dose bi du lu yàq. Defar rek la mën a def. Maintenant effectivement deuxième dose day potentialiser, mooy bu fekkoon daf koy booster, mooy bu dem ci dafa première dose bi, vaccin bi créé na 100, bële mën na ñëw créé 1000 wala 1 million. Donc mooy fait, mais mënul nekk lu yàq, lu baaxul. Maintenant le problème mooy jusqu'à quelle durée nga dul xam. Moo tax ay si état luñ ci mën a ñaax, luñ ci mën a gaaw rek ba gars yi fexe ba jot deuxième bi balaa ñuy, parce que mën nañ dem ba première dose ba effet boobu yàqu. Donc nañ ci gën a góorgóorlu ci loolu.
Docteur professeur Daouda Ndiaye, kon ñu gërëm ko. Professeur, kon baax na, leer na.
Jërëjëf.
Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm, gërëmaale it docteur Ousmane Gueye ci disponibilité bi. Professeur Daouda Ndiaye ak docteur Ousmane Gueye ci lu am solo nga xamante ni daal ñu ngi koy baaxee askan bi. Su ko defee ku ci nekk rek xam fi nga war a taxaw ci feebar bi, fa nga war a mën a yem. Donc ñu wéyal waxtaan bi kon ci 88 628 14 14. Ñu dellu siwaat rek ci prise en charge bi ci structure sanitaire yi ak ñi nga xamante ni ne ñu dañ ci gis ay manquement yu bari ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo.
Participer ci émission bi.
Allo.
Wala na nga, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku?
Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu, ziar.
Waaw, yow la kan? Ñu ngi lay fay.
Man la Ousmane Diallo, Richard Toll.
Ousmane, waaw, na ngeen def? Naka waa Richard Toll?
Waaw, Richard Toll ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Depuis démb si guddi ba léegi am nañu taw.
Amu leen, am ngeen taw?
Waaw, ñu ngi taw nii instant bi nii.
Ah, loolu sant Yàlla la. Boobu ba léegi ñu ngi nekk di xaar taw bi.
Waaw, Dakar.
Allo, waaw, Ousmane dafa coupé. Xam naa bu mu nee dugaat Ousmane Diallo, waaye yaakaar naa ñu ngi ci ligne bi ak docteur Mamadou Ndiaye. Docteur, allo docteur.
Non, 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 du docteur Mamadou Ndiaye, da ngeen jum ah.
Waaw.
Allo.
Oui, donc kan la? Docteur Ousmane Gueye.
Oui.
Waaw, docteur Mamadou Ndiaye, waaw, docteur Ousmane, nu ngi lay gërëm. C'est bon, xam naa ne waaw, li dafa coupé wul woon. Docteur, ñu koy gërëm.
Docteur Mamadou Ndiaye moom tamit woo na ma sànq ne dafa am ay précisions yu ma bëggoon andi par rapport ak femme enceinte yi ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy nàmpal. Xam naa Alaaji Njoogu Jën bu ñu ko mënee wool rek, ñu wéyal ci laata ñu koy xaarandi ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku? Allo, allo. Waaw, kooku de dafa dem. Xëy na xaw ma ndax dañoo am problème bi ci serveur bi wala. 88 628 14 14 14, 88 628 14 14. Ñuy xaar keneen ci ligne bi. Waaw, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélemy.
Omar.
Xam nga gars yi rek ñoo songoon serveur bi la rek.
Waaw, moo tax day mu ngi coupé.
Ah, xam nga RFM moom, xam nga RFM moom moo fi nekk nag.
Sant Yàlla, jërëjëf.
Moo joxe xibaar yi wér te wóor yi.
Lépp yéen la. Kuy wax dafa bëgg ku koy déglu.
Voilà, léegi nag ginnaaw bi ma nuyoo, sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di rafetlu vraiment toujours seen liggéey bi, rawatina seen émission bi ngay def chaque matinale. Affaire kii bi, prise en charge yi, docteur yi wax nañ ko, population bi, Barthélémy, ñoo xaw a dëgër bopp tuuti. Nañu gën a góorgóorlu, Barthélémy. Actuellement lu dee si actuellement fi Sénégal li ëpp na. Xam nga lii moom vraiment du dee naturel kese. Dee am na de, ku jeexal moom da ngay dee. Mais wax dëgg actuellement, billahi wallahi taala, man damaa yërëm waa kër docteur yi instant yi laa la wax. Boo demee si hôpitaux yi laa la wax, da ngay am jërëjëf, bëgg nañ jël nit ñi sax, mais amuñu place fi lañ def laa la wax. Am nañ yéene te am nañ yéene jël, mais dañoo amul place fi leen war a def laa la wax. État bi nag mu ngi def lu mu ci mën laa la wax. Population nañu gën a góorgóorlu vraiment si mesure barrières yi. Damay ñaaxaat population nañu gën a góorgóorlu si mesure barrières yi laa la wax. Te encore ñaaxaat autorités yi tamit. Comme lu ñu defoon lu temps yële passé laa la wax, nañu dimbali jàppale nit ñi laa la si ay masque, ay gel. Nañu dimbali nit ñi laa la wax si masque ki ay gel.
D'accord.
Man de loolu laa mos di Vraiment sama professeur Moussa Ba la fa ak njabootam.
Jërëjëf. Jërëjëf Omar Sow. Docteur Mamadou Ndiaye yegg si na, docteur.
Ah, Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay docteur bu baax a baax, di la gërëm it ci disponibilité bi, ndax da nga dégg waxtaan bi rek ne dafa am ay précisions yoo bëgg a def, rawatina ci jigéen ñu wérul yi ak ñiy nàmpal par rapport ak vaccin bi.
Jërëjëf Barthélémy, di leen nuyu yéen ñëpp. Pour précision, xam naa ne jot bi moo ko mayetul, mais jigéen buy nampal day jël vaccin bi comme ñëpp. Jigéen buy nampal, nampal du tax ba doo jël vaccin. Nampal bi da ngay jël vaccin comme ñëpp. Ñaari doses yi ni comme niñ ko waxee. Jigéen bi wérul tamit, ku ëmb tamit dafay jël vaccin bi comme ni mu waree. Ñëpp dañoo boddiwuñu leen, ñoom dañu leen a boddiwul ci mbir mi, dañoo war a jël vaccin bi. Loolu maa ngi koy sukkandiku ci lenn. Ñun déjà début vaccination bi dañ ne woon, puisque maanaam gëstu yi nga xam ne dañ ko doon def, effet yi eggul woon ci jigéen ñi nga xam ne jigéen yu wérul yi ak xale yu ndaw ndaw yi. Kon boobu lañ ne woon nañ ci maandu d'abord ba am ci lu ñu leer. Mais biñ ci amee ci leer, comité consultatif pour vaccin et vaccination bi nga xam ne moom mooy lëkkaloo ak programme bi. Dégg nga, ñooñu dañ nekk ñoom pour raison de scientifique. Donc dañuy recommander ñu jox leen ñàkk yi. Kon nag jigéen ñu wérul yi ak jigéen ñuy nampal dañu ñàkk. Deuxième, un élément important. Association des gynécologues. Association des gynécologues def na seen réunion ba yónni ñu këyit. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen féliciter. Ñu yónni ñu këyit tamit, ñoom tamit de manière positive, ñu ne ñoom dañuy recommander, ñoom kat seen position mooy nañu ñàkk jigéen ñu wérul yi ak jigéen ñi nga xam ne dañuy nampal. Kon dafa fekk si li ñu bëggoon. Du dëgg?
Waaw.
Toutefois nee nañu lu leer, ma wax leen lu leer. Dañu ne képp ki nga xam ne nag ëmb bi mu ngi commencé ëmb tuuti ci ëmb ci weer yu njëkk yi, dañoo taamu xëy na ci yenn vaccin, yenn xeetu vaccin yi. Loolu lañ ci wax. Dégg nga? Loolu moom, mais loolu ñoom ñoo ko wax. Waxuñu ko dañ ko contre-indiqué de, dañu ne dañoo taamu bii wala bii. Loolu daf du ma ci dugg, du ma ci sore trop. Mais man ma tëral li programme vaccination wax. Programme de vaccination en tant que programme ci noonu lay fonctionner. Def na jigéen bi wérul da nga war a jël vaccin bi.
D'accord.
Point un trait.
D'accord.
Loolu la.
D'accord.
Dégg nga de, kon nag leer na.
Leer na.
Deuxièmement nag, deuxièmement am na, ngeen jégal ma. Am na ñi nga xam ne aussi lii am ruumandaat, ñiy jël benn dose ci vaccin bi wala ñaar, bugg a jël ñetteel fële. Déedéet, loolu c'est pas permis. Programme wuñ ko, Permettre uñ ko. Pourquoi? Parce que dañ cee amul ay recul. Nit ki mun na ko def nag.
Maanaam daal docteur, ci lu leer, ku jël Sinopharm, deuxième dose Sinopharm lay doon. AstraZeneca, ku jël première dose bi, deuxième bi Astra lay doon. Mais kenn mënul boole Sinopharm ak AstraZeneca wala Sinopharm ak Johnson, moom benn la.
Waaw, lo Johnson benn la, mais lu leer mooy ñun ci loolu la ñu taxaw. Xam nga pourquoi? Lu fi ñu taxaw aussi neex na expliquer. Dañoo xam ne, xam nga, lépp fi ñuy li ñuy boole ay vaccin yu bokkut, ay étude, maanaam ay essai ñoo dem ba ne ñii ñaar ñii mun nañu ànd. Du dëgg? Nit ki su ko defee nag, def ko def ci coobare boppam, mais defu ko ci ngirum parce que ñun ñoo ko wax. En tout cas Sénégal laa la bëgg a wax te attention, parce que fi may wax ci rajo la, am na ñu may déglu di wax ne ko feneen am na lii, am na laa, am na ñooñu, am nañu seeni argument. Mais ñun fi ñu nekk ni, vaccin yi ñu am ni, dañoo recommandé wul ñuy boole bii ak bii. Dégg nga de, dañoo boole déedéet. Nit nag mun na ñàkk wala na, mais boole la ñu waxul. Jël ci bii benn, jël ci bii benn, jëlaal ci bële bële, déedéet. Ñun programme bi waxu ko. Ministère de la santé recommandé wu ko aussi. Ku ko def nag aussi ci sa coobare bopp la wala keneen moo la ko xelal, mais du directive du programme, du directive ministère de la santé et de l'action sociale.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye. Ñu ko ciy gërëm. Moom daa dégg waxtaan wi rek ne il faut mu dugg pour yenn précision yi. Moo tax yenn saa yi il faut que ñuy sukkandiku bu baax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore xam-xam ci mbir mi, ay spécialiste lañu, mun ñoo gindi ci mbir moom la. Donc dégg ngeen ko, jigéen ñu wérul yi ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy nàmpal mën nañu jël vaccin, mën nañu jël vaccin bi. Ñaareel bi mooy vaccin kenn du ko jaxase. Sinopharm, Sinopharm, AstraZeneca, AstraZeneca, Johnson moom benn la, waaye jaxase ko moom, bu ca leneen amee ëllëg it, ñoom ils dégagent leur responsabilité, parce que ñoom du lu nu digal askan wi. Donc ku ci nekk na yem ca vaccin ba mu jël. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bool.
Alaaji, nu ngi lay nuyu.
Waaw docteur, li mu wax baax na, waaye xaw naa yàgg ci ligne bi de, ñu ngi koy ndokkeel baax na.
Waaw, c'est vrai, moom précision yi mooy baax rek ngir mu gën a leer ci boppu askan wi.
Li mu wax nii sax da ci am solo, parce que borom xam-xam yi bu dee wax rek, sama classe gi yëpp danañ mën di déglu. Li ci am solo nag mooy Barthélémy, xam nga askan wi fi ñu toll nii tey, ginnaaw Yàlla ñun ñoo fa yóbbu suñu bopp. Parce que ku ne xam na ne lu mat at ngi nii wala 2 at nit ñi di wax moytu leen, fagaru leen, leen nangam.
di artu
Ñii nekk di yàq, ñii nekk di saboter affaire bi. Amul affaire tey ji fo dëkk boo dem, hôpital yi ñu ngay jooy ndax amuñu fu ñu tëral seen i malade. Rawatina ñun Mbàkke Bool gi nga xam ne ñun fa amuñu sax hôpital. Ñun ab district la ñu am boo xam ne tey ji boo faxjee donc faaw ñu yóbbu la Touba wala Kaolack. Kon jàpp naa ne ñun ñoo gën a sonn ñëpp. Mais li am solo ba am solo mooy comme li ngeen wax ni, bu ñu defee lu baax it faaw ñu gërëm ko, di ko jaajëfal, da ci am solo. Ba tax na ministre bi mel ne Samba Ndiobène Ka, li mu def Daara ak Pape Moustapha Diop Papis fii ci Mbàkke Bawol, ñooñu faaw ñu leen ndokkeel, jël ay gel, jël ay masque, jàppale seen population, loolu moo am solo. Waaye ñu fal la nga ne nongu toog Dakar naan mbas mi, mbas mi, loolu amul njëriñ. Président Macky Sall, président Macky dama koo yërëm parce que dafa bëgg lu baax te bëri lewul ñu baax. Parce que ñi mu jox ay ndombay tànk dimbale wuñ ko, seen bopp rek la ñuy dimbale ak seen poche. Bu la ñu joxee ndombay tànk da nga ko war a jàppale fa mu jotiwul, ndax mënut a dem fépp. Bu jëlee ministre def région de Diourbel wala mu jël ab directeur def département Mbacké wala et cetera, yaa war weekend bu jot wala 15 jours yu jot nga ñëw xool askan wi, dem nemmi ko ji hôpital, dem nemmi ko ji askan wi. Waaye toog rek naan damaa ragal corona bi, damaa ragal corona bi, te weeru jot nga jël sa salaire, jël sa carburant, loolu jàppale woo président. Sa bopp ngay jàppale. Loolu nag war na ko xam bu baax a baax a baax a baax.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Alaaji. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ablaye, am na keneen ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kooku, oui, kooku. Oui.
Waaw, di la nuyu, nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Nador.
Mamadou, waaw, acca, aywa.
Di am bu baax diggante bi. Waaw, xam nga, wax dëgg Yàlla am ku ne xam na ne feebaru mbas mi mi ngi fi. Te li nga xamante ni docteur yi dañ ko ciy def dafa am solo. Comme ñun bu ñu feebaree si ñoom la ñu jëm. War nañu bañ déglu ñeneen ñi nga xam ne dañ ciy wax. Parce que am na ñeneen ñoo xam dañuy taxaw fële di def seen discours politique, di ci wax wax yoo xamante ni bi jëmul fenn, wax yoo xam teguñ ko ci lenn ci table bi lu dul damaa bëgg a fol wala damaa bëgg président woom. Am na ñoo xam ne xam nañ leen bu baax, waaw, parce que seen pexe moo sottiwul, mais li ñu bëggoon pour ñu rembourser lañ leen kii pour ñu mën a ñëw. Mais dafay wax ne muy Bougane Gueye Dany.
Non, sëriñ bi Médor. Médor, je pense que suñu débat bi ñu sang ba ñu teg fii sang ba léegi, kenn waxul waxu mbirum politique. Yow tamit du ma la permettre ngay wax mbirum politique bay tudd ci ay tur. Je pense que non, je pense que débat bi leer na ci sujet bi ma ni ma ko tegee. Dama ne li nekk ci structure de santé yi la ñuy waxtaanee, prise en charge bi. Loolu boo ca yemee xayrun baax na, boo bëggee dugg feneen nag du ma ko nangu.
Waaw, yow sa liggéey ngay def.
Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax di gàttal mooy damay ñaax askan ne nañu dem ñàkku ji. tey Déglu ñi nga xam ñoom ñooy docteur yi, bañ a déglu ñeneen ak ñenn ñi nga xamante ne bii damay rafetlu baax RFM, Futurs Médias, parce que vraiment seen communication dafa jàll.
Voilà, c'est ça.
Lii la quoi, parce que di leeral nit ñi di xam. Docteur yi di ci wax, ñoom rek ñoo ci war a, parce que ñoom ñoo ci xam. Waaye damay rafetlu état bi taxawaay, ministère de la santé, équipe bi, jërëjëf.
Jërëjëf Médor. Ablaye mu nekkoon sunu auditeur bu mujj gaa sax xaabaabal nañu si waxtu bi, ñu ngi jéggalu, gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat, gërëm docteur Ousmane Gueye mi ubbi waxtaan bi, professeur Daouda Ndiaye ak docteur Mamadou Ndiaye bi nga xamante ni dugg na si diggante bi ngir yenn précision yi par rapport ak ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñu wëril yi ak soxna yi nampal, jëm ci vaccin Covid bi. Li mu ci wax leer na moom docteur Mamadou Ndiaye, jigéenu wérul kay nampal, ñoom ñëpp war nañu mën a jël vaccin bi. Vaccin bi préciser na ko également, du jël Sinopharm deuxième dose nga jëlaat beneen. Boo jël tàmbalee Sinopharm, deuxième ba Sinopharm ngay jël. Nga tàmbalee AstraZeneca, deuxième ba AstraZeneca lay doon. Johnson moom benn vaccin la rek, benn dose la booy jël. Donc ñu xamee ko noonu. Xëy na sax ëllëg daañu jéem a jokkool ak ñi nga xamante ni ñoo di Association des gynécologues du Sénégal, ñoom itam ñu mun ñoo gën a leeral, gën a gindi ci bataaxal bi nga xamante ni bind nañ ko ba yot ko autorités yi ngànk wàllum paj mi fii ci Sénégal par rapport ak jigéen ñu wérul yi ak ñiy nàmpal. Xam naa ëllëg ci émission bi daañu fexe jokko ceeg ñoom. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñaaxati leen ngeen respecté geste barrière yi, colum masque bi, dandante, raxas loxo yi ak gel wala bokk ak saabu, te tamit dem ñàkku ji lu am solo la. Su ko defee ñu mën a daan feebar bi di mbas mi. Lu war lu mën a nekk la, te gëm naa ne mën na nekk ci kaw ku nekk dogu ci def ko sa mbiri bopp. Jërë ngeen jëf, yéen doog jàmm.